319 nee na nag nguur yi fi nekkoon kenn jéemu ci, mais moom fexe na ba fexe ba fexe, combat personnel am la, muy que ne opposition bi dañuy mbubboo que ne criminalisation pour bu ñu demee ci tubaab yi ne Ousmane Sonko da leen bañ, gis nga criminaliser. Mais moom nee na teg na ay daan plus sévères yoo xamante ne même boo ko criminaliser woon mën nga ko ñàkk am. Naka nga jàngatee la position du premier ministre au niveau de l'Assemblée nationale?
Waaw, xam nga débat wu borom ñaari tur yi moom, mbir la moo xamante ne dafa sew. Nga baal ma it, dafa salte. Boo xoolee sax li indi baatu borom ñaari tur yi, dafa am lenn ci Sénégalais yoo xam ne bëgguñu tudd tur bi directement. Moo tax ñu tudde ko noonu. Maanaam pour wax la ne la mbir la moo xamante ne Sénégalais yi mbooleem liñ rejeté. Maanaam liñ rejeté ci àdduna yëpp, loolu moo ci jiitu. Maanaam dañ ko bañ, bañ koo xamante ne foo ko takk passé na ko, te effectivement am nañ dëgg, ndax suñ borom moo ko bañ. Ni nga xamante ne Yàlla mbugale na ko ay nit dans l'histoire, mosuñoo jàng koo xamante ne Yàlla mbugale la noonu ni mbugale ñoom ñu doon def li ñuy wax xawma luut, maanaam ñi nga xam ñoo doon jëf jëfi góor jigéen. Yàlla lim gën a bañ mooy bokkaale. Ñi koy bokkaale mi leen bàyyi ñuy dund. Mais ña doon def mbirum góor jigéen, dafa yëkkati fa jaxal naa xaaliyaha saafilaha, loolu Alxuraan wax. Maanaam suuf sañ doon dund, suñ borom du kaa wëlbati.
Wëlbati.
Dëpp ko, te neen da koo yëkkati ba nga xamante ne ginaar yi bu ñu sabee waa asamaan dégg leen, mu door ko wëlbati. Pour wax la ne daf ko def sans pitié, sans état d'âme. Loolu il ne badine pas. Te dafa wax ne maanaam non seulement dana duma ñu ko def, mais ku am kàddu seetaan dina la duma waale.
Dina la duma la.
Donc man li ma gëm mooy bépp mesure, bépp loi buñ teg pour taral daan yi, pour fexe mu jóge fi, man ànd naa ci. Moo xam criminalisation lañ ko tuddee wala leneen lañ ko tuddee. Maanaam li am solo mooy na am efficacité. Loi bi itam buñ ci làq loo xamante ne après day mel ne cadeau empoisonné. Ndax problème bi mooy yokk nañ daan yi naam, waaye am na benn sew-sew bu ci am. Te mooy fi mu waxee ne ku def dénonciation te amoo ci preuve da lay tëj. Xam nga bu ñu ne woon ku def accusation. Y a une très grande différence entre accuser ak dénoncer.
Y a une différence.
Y a une différence. Parce que accuser mooy ma firndeel ne diw mii day def nangam. Dénoncer nag mën naa gis comportement boo xamante ne dafa tey xel, gis ay jëf yoo xam ne dallu xel, ma dem dénoncer ji. Nga xam ne fii on n'interdit pas l'accusation, mais dafa mel ne dénonciation la ñu interdit. À partir de ce moment la jàppal ne maanaam dañ leen a sax far protéger, ndax lii nga amoon sañ-sañ dem dénoncer ji ko ci loi bi, li ma gis ñu wax ko, waxuñu dénonciation la ñu wax. Te boo xoolee loi bi ñu def pour protéger lanceur d'alerte yi, maanaam boo defee dénonciation dañ lay protéger, alors que fii boo defee, waaw, alors que fii soo defee dénonciation da ngay courir ay risques. Bu ñu ne woon ko accusé mooy diw mii day nangam la, effectivement même loolu ci sariyan sax noonu la demee, amoo droit accuser. Mais dénoncer nag mooy nga gis tey voilà ay nit yu def naka sul noonu. Léegi yow boo demee dénoncer ji ko, ñu ñëw ñun la indil preuve, te fekk nga ñooñu dem, fooy jëlee preuve? Mënoo am preuve.
Alors que bi ngay dénoncer fekk na sax ki ngay dénoncer yëgu ko. Kon foofu warut a am benn jiixi.
Non, kooku warutoon am benn jeex ja. Xam nañu war a bu fekkee da ngaa def dénonciation, police ak gendarme ñu ñëw débarquer vérifier ndax li ngay wax dénonciation bi lu am la wala déet. C'est différent nag nga dem jiiñ nit.
Di nit.
Donc man bu ñu ne woon à la place de dénonciation bu ñu defoon accusation.
Accusation.
Y a une différence. Donc loolu dafay mel ne sew sew la boo xam ne na ci Sénégal yi bàyyi xel. Maanaam dañu mel ne daal dañoo tëj bunt bi, dafa mel dañoo tëj bunt bi ubbi fenêtre. Loolu aussi c'est important. Deuxièmement, li Ousmane wax, bu dee logique boobu ci la nekk te dëgg la, récépissé yi nga xamante ne Mame Matar Gueye wax na ko ne dañ ko joxe woon sous Macky Sall wala sous Ablaye Wade, siège yooyu, mais lan la ñuy xaar pour retirer ko? Nañ nangu récépissé yooyu noonu bu fekkee li ñu wax dëgg la. Donc pour wax la ne affaire bi ñi jàpp ne jeex na ak réglé wu na, jeexagut, te loolu ci kanam danañ ci gën a xóotal. Beneen fait bi nga xamante ne aussi metti na ma tey, jaaxal na ma, et ça dafa nourrir ay doute ak i soupçon, mooy le comportement Ousmane Sonko à l'égard de Mame Matar Gueye. Xam nga Mame Matar Gueye ak loo ko mën a waxal, day def liggéey bu am solo, te liggéey bi itam ñi mu ko séqal ñëpp xam nañ ne ñu bari ñemewu ñoo def li Mame Matar di def, parce que boo waxee ñu ne ñoom dañoo am doole. Te Ousmane wax na ko, parce que nee na bi ñuy defar loi bi am na ku taxaw ne non, est-ce que le moment c'est propice, parce que gars yi dañoo am doole nangam ak nangam. Xam nga wax na loolu, ça veut dire que mu reconnaître na ne gars yi am nañ doole. Léegi ku mel noonu soo amee ku am courage ak fit Jàmmaarloo ak ñoom, man jàpp naa ne da nga kaa war a dooleel, da nga ko war a encourager. Ci misaal, mi ngi mel ni rek ku jóg di xeex ak ay criminel, ci biir xeex bi mu commettre benn faute, benn erreur, yow nga réprimer ko ba mel ni yow sax dafa mel ni en réalité xeex bi mu xeex moo la neexut. Parce que bu fekkee dafa wax ne Mame Matar Gueye, te attention, Mame Matar Gueye mës a wax ne day jël liste yóbbu ko ci penc mi wala ci réseaux sociaux yi maanaam.
Est-ce que newul ne ba mu ko waxee daa yàgg moo tax mu ne waxuma ko? Mais am na maanaam ci benn émission en 2019. Peut-être ni mu ko waxee woon ak Sonko ni mu ko déggee moo dul benn, mais il avait dit que du ma ko génnee. Mu jékki ba si kanam ci même émission bi mu ne mais buñ ñu bëggee sonal dinaa tasaare liste bi.
Dinaa tasaare liste bi.
Waaw.
Waaye xam nga, déjà dinaa def yoon mosu cee daan kenn. Yoon da ngay def ba pare. Te à supposer sax mu def ko. C'est-à-dire que dañuy comparer entre le mal ak li nga xamante Ak faute bi.
lan la ci namm aussi.
C'est-à-dire que il faut pas aussi ñu jaxase mbir yi. Xam nga, li am solo mooy li mu bëgg wax mooy da nga jël gravité fait yi, maanaam mbonuk li muy xeex. Léegi bu fekkee ci biir xeex bi moom daf cee commettre benn erreur, par exemple à supposer mu jël ab liste tasaare ko, xam nga loolu du yoon.
Ñu jël liggéeyam yëpp.
Waaw, mënuñu jël liggéeyam yëpp, mel ne mës a def dara. Ba sax finalement nga livré ko ñi nga xamante ne ñooy def ko ñaaw te fii. Maanaam bu fekkee dafa wax ne man maa wax ministre bi ne ko demal nga jëli sécurité bi nga ko joxoon. Finalement da nga ciy dégg dafa mel ni moom li Matar Gueye di xeex moo ko neexul. Deuxièmement itam gis nañ ci ne ministre bi tamit maanaam li mu def du yoon. Bépp sénégalais fu mu mën a nekk bu dundam menacé woo dañ sécurité am, état da ko ameel, loolu par force la.
Dëgg la.
Man jàpp naa ne Bamba Cissé su matoon li mu doon naan ko monsieur le premier ministre, sénégalais bu mu nekk état da ko ameel sécurité. Quel que soit faute bu mën a def wala boo xamante ne sax dafa menacé ne danaa ko def ba tey defagu ko. Léegi ku mel noonu, yaa xayti nga wax ko avec beaucoup de mépris, nangam nangam, mel ni daal li muy defal la neexut. Loolu man lu ma jaaxal la, lu ma jaaxal ay lu ma metti la. Wax dëgg Yàlla, Mame Matar Gueye, jàpp naa ne ku ko santut, gërëmoo ko, ñaanaloo ko, da nga ko war a bàyyi, mais waroo di ko exposer, rawatina yow ñu jox la état ne la yow, c'est-à-dire que première mission régalienne de l' état, c'est assurer la sécurité de chaque Sénégalais.
Dëgg la.
Donc Mame Matar Gueye ak donte da koo defoon laa wax de. Loolu mënul expliquer Ousmane naan nañ jël Sécurité muy ñaar.
Sécurité.
Troisième bi nag bi ma gën a metti encore mooy Ousmane da doon politique mbir mi ngir xeex Macky Sall.
Politique.
Waaw, ci laay ñëw, dama ko expliquer. Kuréel yi nga xam ne dañ koo sos ci turu diine, loolu moo ci gën a metti encore, turu diine. Ñoom it gis nañ ne que dañ doon politique ngir xeex Macky Sall. Loolu il faut ñu taxaw ci, il faut ñu taxaw ci. Xam nga man, Yàlla dogal na waa Ànd Sàmm Jikko Yi mosuñoo woote te demuma. Te pourtant en tant que acteur politique, li ma dem ci manifestation politique bariwul. Bu dul benn ñaar la. Mais ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi mosuñoo woote te demuma, parce que damaa jàpp ne c'était une obligation religieuse. Maanaam man par rapport li ma gëm, mënuma bokk ci ñoo xam ne damaa gëm ne ak mbon dafay war a jóge, ma gis ñuy xeex ak mbon, ma leen di seetaan. Su boobaa day mel ne man maa leen néewal doole. Moo tax à chaque fois bu ñu wootee waan daanaa dem. Donte à un certain moment doon naa am ay soupçons ci yenn comportement yi ci ñoom. Parce que ba ma njëkkee am ci ñoom ay soupçons mooy bi nga xamante ne le dossier de Adji Sarr dafa éclaté. Ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi ñuy dem ne dañuy seet Ousmane Sonko, ne dañ koy soutenir. Ma ne leen de fi ngeen ñëw di ko soutenir, amul kenn ci yéen ku mën a jël kaamil waat ci alxuraan ne Ousmane li ñu koy def, li ñu koy jiiñ moom la wala du moom. Di moment que amagu leen ci lu leen leer. Te yéen da ngeen ne ñëpp ngeen fi nekkal, mënoon naa d'accord ngeen am une position de principe, mais pas ngeen farak kenn. Position de principe mooy ñi ngi wax justice na atte yoon te na maandu. Yéen ñi atte ni ngeen xam ne lépp lu ngeen atte te du dëgg, bu ëllëgee yéen yow man xiyaam da ngeen dajeeg seen borom. Xam nga loolu mooy position de principe bi. En attendant ngay xam fu dëgg féete. Mais mbir départ dëgg xamu ko fu dëgg féete, nga dem di ànd ak diw boobu aussi laa commencé woon am ay soupçon muy benn. Deuxièmement mooy bi leen Macky Sall woowee ne leen dama bëgg ngeen ñëw ñu waxtaan. En tant que président de la République bi coow li bare. Ñoom ñu ne wëy léegi ñaari condition mooy tax ñu nangu, mooy non seulement dañ koy def maanaam loo xam ne public lay doon, ba pare dañ koy transmettre ci médias yi. Ci laa nag attention, président aussi c'est pas n'importe qui. Kenn du ko imposer. Yéen bu fekkente ne solution ngeen bëgg, moom woote na, dem leen ngeen wuy ko. Soit mu wax lu dal seen xel ngeen ne ko waaw, wala mu wax lu dalul seen xel nga ne ko président ñun lii bëggewuñ ko nii ak nii lañ ko bëggee. Su boobaa sénégalais ñu arbitré. Mais le fait que mu bëgg a dajeek ñoom ñu di ko jafeel. Boobu itam loolu jaaxaloon na ma. Waaye itam dama jàpp ma ne man sama ñaaw njort warul àgg ci ma gëm ne ñii li ñuy def pour politique la. Waaye nag soo demee ba jàkkaarloog lampe bi wala ba jàkkaarloog jant bi, mënatoo ko weddi. Léegi nag loolu moo xew ci événement bi. Xam nga li ma gën a metti mooy Bi ma gisee ñoom taxaw fan yi ne ñoom mosuñoo wax ne nañ criminaliser.
Nañ criminaliser.
C'est-à-dire que loolu da ngay insulter même l'intelligence des Sénégalais, maanaam dañoo saaga. Est-ce que Ànd Sàmm Jikko Yi war na taxaw fii naan ñoom mosuñoo wax ne nañ criminaliser? Mel ne maanaam dafa am beneen Sénégal bu ñu ñëwoon, ñun ñu ne ci beneen Sénégal bokkut ak réew wala bokkuñoo réew mu ñu nekk. C'est-à-dire que loolu moo ma ci métti. Deuxièmement yi tamit, xam nga bu fekkee da ngaa wut nit ñi ci diine, lu metti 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 bul ko asaaro. Yàlla da koy wax ci alxuraan baree bari: wala tastaru bi ayati thamanan xalilan, bàyyi leen di commercer sama aaya yi. Wax na ko ay yoonu yoonu yoon. Wala li ñuy wax aklu bi diine, loolu ci bàkkaar yi gën a mag la, mooy nit ñi da nga leen di woo ci menn mbir, maanaam enrobé ko wala nga daal solal ko mbubum diine, fekk leen moo ne ci ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, Ànd Sàmm Jikko Yi, encore une fois, amoon naa ci ñoom considération bu rëy. Malgré yenn yi daana ma jaaxal, mais terewul dama naan sama ngëm-ngëm mayuma may ñaaw njort ci jullit à ce point. Musuma mas a gëm ne en réalité li ñuy def nii, wax dëgg Yàlla, am na lu ne ci ginnaaw. Mais li xew nii, ñu taxaw naan ñoom mosuñoo wax ne Ousmane, mosuñoo wax ne nañ criminaliser, loolu moom jàpp naa ne yàpp Sénégal yi la. Te it ñoom même ñi farak ñoom gëmuñu loolu, ndax bi ñu koy wax fi lañ nekkoon. Muy benn. Deuxièmement itam, xam nga boo waxee nit ñi Ànd Sàmm Jikko Yi, da ngaa war a sàmm jikko yi. Mais finalement sama suis rendu compte que mbir mi ndekkee, maa ngi koy wax sa benn waaye ndekkee Ànd Sànni Jikko Yi, sàmmal Sonko projet bi la woon. C'était pas Ànd Sàmm Jikko Yi, mais Ànd Sànni Jikko Yi, sàmm projet bi. Loolu moo fay. Te itam ñoo ci gën a perdre, parce que ñoom nee nañ bi Sonko toogee ba léegi toogut ak ñoom waxtaan ak ñoom.
Ça veut dire que nañ ko, jotuñu ko.
Ça veut dire que kon ñoom bu naan ñi ngi sant Sonko, projet bi muy yónnee moom la yóbbu sax, consulté wu leen ci. Consulté wu leen ci.
Dëgg la.
Consulté wu leen pour dire que vraiment mbir la moo xamante ne à tout point de vue, mbir la moo xamante ne vraiment comprendre ma. Am naa ci lu ma métti trop. Mais encore une fois, le mot dénonciation boobu nañ ci taxaw. Parce que bu nee képp ku dénoncé te ama preuve moom, mooy képp ku taxawati ne gis naa sax ku xaw a nangam. Loolu mooy dénonciation. Bokkut ak accusation. Donc loolu aussi c'est important vraiment, c'est compliqué. Vraiment, et puis engagé xalifa diine yi, xalifa général yi. Vraiment, et puis dëgg dafa dëgër bopp. Gis nga, li ëpp solo mooy nit ki, tu apprennes à te dire la vérité toi-même. Parce que man lu ma bañ bañ Macky Sall, lu ma bañ bañ Sonko, wóor na ma ne su ma ko xeexee ci arme yoo xamante ne tegu ma ko ci dëgg, ku xam dara ci Yàlla ni mu maandoo ak ni mu xarañe, bëccëgu ndara kàmm dina la teg weer la. Te man li ma gis nii loola ne loolu moo nekk di xew. C'est dommage, ah, c'est dommage.
Weeraange.
Ah waaw, mais quand même c'est dommage, c'est dommage.
Jërëjëf. Xanaa on va aller vers une criminalisation. Du ma la bàyyi, maa ngi ñëwaat ci yow Sarr. Le premier ministre dafa yëkkati ay kàddu lu jëm ci wàllum université. Dégg mu ne moom moo ordonné wala moo jox instruction pour maanaam la fa xewoon ci wàllum ngir ñu jël défense.